Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci sangat bu am solo. Càngat bi nag ñi ko tax a jug mooy ñi nga xam ne dañoo tëju te xamuñu lu leen tëj lan la, ndax cat mën na laa tëj, liggéey mën na laa tëj, rab mën na laa tëj, laal turu Yàlla boo warta laal it mën na laa tëj. Nga jaaxle ci sa bopp ndax mënatoo yor dërëm, dangay fexe bind wa amanahum min xawfin, nga yaatal faa boobu, dugal ci adat boobu mooy adadul xalaa'iq, mooy 5995, moom nga koy bind. Boo paree nga wut gis nga ñetti sunguf yooyu. Benn bi tobb caxat la, benn bi tobb daqaar la, benn bi tobb new la. Bu ci nekk nag boo koy wuti da nga yóbbaale dugub ak suukar ak ceeb. Tabaarakallaahu, nga dem ba ci garab gi nga daal di koy jënd. Boo paree nga daal di koy wut boole ko moom def ko càngat, nga fexe di ko sangoo incha allahu rabbi ñetti alxames. Alxames bu nekk nga tànk ji sangu ci tabaarakallaahu. Bu nekkoon ab tëj-tëj dafa nekk ci yow, da koy dindi ba mu jeex. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.